Tey ñu ngi santaat Yàlla nga xam ne Diourbel depuis indépendance bi aujourd'hui projet bu toll ni à part Promoville bi foog naa mu ngi war a am mooy tali yu mokk yëpp ak yu yàqoon ci Diourbel yëpp ëpp képp ku nga xam gane nga àdduna ba tey presque plus de 40 ans gisoo ko ñu commencé ko defar. Loolu nag la ñuy bëgg a defar mooy ville bi. Donc ñu jël ci entreprise ba nga xam ne mu ngi tudd Colas, ay tubaab la ñu presque, ñoom ñoo ko gagné ci 1 milliard presque 500 millions, c'est-à-dire 1 milliard 493 millions, 1 milliard 500 millions, mu nekk 28 kilomètres de route. Mu gagné ko nag ci benn durée 12 weer. Moom ci boppam léegi laa ko laaj, ñoom taxaw nañu, am nañu xaalis, ci ñun la yeexee. Waaye nag boo signé contrat ba pare ci xaalis bu toll noonu, bu ëppee 1 million, bu ëppee 300 millions, préfet moo koy approuvé. Kon préfet dina ko approuvé semaine bi ñëw, bu ñëw ñu yóbbu ko DCMP 20 jours. Procédure boobu bu jàllee, ñoom tamit ñoom nañ def beneen procédure ak CEREC. Donc loolu lépp ñu mën dem. Mais tey bu loolu lépp amutoon, suba nañ dañu commencé. Mais nag loolu lépp dina durer un mois. Kon bu loolu lépp matee rek, ñoom dañuy démarrer travaux yi. Bu ko defee ñu liggéey ko ci nu mu gën a rafet ak qualité bu gën a baax pour que Njaaréem gis ci boppam, transporteur gis seen bopp, ñëpp. Bon, 28 kilomètres la virgule 3. Bon, mu ngi concerné ville bi yëpp nag, buntu église bi dina jaar syndicat, yoon bi romb buntu Aminata Tall, dina jóge Mbudaay dem ba ca boulevard ba, dina jaar buntu kër Ismaïla Diouf, dina jaar rue Sëñ Afia Mbacké, mooy mbedd mi nga xam ne moo romb kër Soxna Daba boobu yëpp dañ koy defaraat ci pharmacie bi. Dina jaaraat aussi tamit kër Yëli, moom boobu priorité la. Kër Baye Laay dem ba kër Cheikh priorité la. Baye Laay kër Baye Laay dem ba Ndiodiane priorité la. Nga jóge aussi tamit Ndaayaan bëtt ko dem corniche bi, nga xam ne léegi Njaaréem day ubbeeku côté boobu, priorité la. Jóge hôtel bi romb marché pharmacie centrale dem jël tali gannaaw Diourbel priorité la, ndax ambulance yi ëllëg ñu jaar ci marché dañuy def contournement bi dem directement hôpital. Lan lu am solo la. HLM tamit tali bi romb biir wet kër Sëñ Mahfous, gis nga dal na mu yàqoo, tali boobu tamit ci la bokk. Donc en somme révolution la bi nga xam day tey bu paree nag day nekk tali ñuul yu rafet ak tali bu romb buntu Crédit Mutuel, gis nga ne mu yàqoo tamit, boobu tamit musiba la tamit tali boobu ak tali bi nga xam ne romb na wetu daral bi. Yooyu yëpp nag bu paree am na nag ci la beneen oto nag la ñu commandé si boobu tamit état mu ngi ci appui. Oto ba nga xam ne bu paree day bale dëkk bi moom ci boppam, fobeereel ko boppam, nettoyeel ko boppam. Mais oto ba bu ñëwoon te li amul, oto ba du mën a liggéey. Mais oto ba normalement d'ici 10 jours, 15 jours moom bu ñëwee tamit naa leen ko won ngeen gis ko. Te loolu lépp Yàlla na nekk njëriñu Njaaréem.
Ndax yaakaar nga tey jii ak contrat bi Diourbel dinañ la gën a joxaat bopp ci élection yi?
Mais Diourbel la ma leen ko wax démb, wax naa ko marché bi, Diourbel amuñu problème. La ma leen wax démb nee na yem leen ci man rek, man yem leen ci Malick Fall kese, man la ca des man ma xam ne ma koy lijjantee. Wax naa leen ko démb, man du ma leen war, du ma leen trahir, du ma jaay sama bopp, du ma jaay sama ngor. Waaye Njaareem gii président bu fi falooti da nga ñu jàppale ci Njaareem parce que loolu moo leen gëm. Kon loolu moo indi tey jii bu ñu paree ci élection yi, président de la République ci mbaaxam lii lépp ma wax ko mu ne ma dinaa la ci jàppale ba ñu ko démarré. Lii nag wane na waxam li ma waxoon respecté na ko. Beneen bi aussi fii janoog ñun ak ñun ñu ngi nii di ko tabax, ñu ngi nii di ko defar. Gis ngeen fan ñu ngi koy accéléré parc d'attraction bi. Boobu aussi 1 milliard 300 millions la. Hôtel bi bu ngeen fa rombee tey ñu ngi koy kuule, ñu ngi koy defar, même mur de clôture ñu ngi koy defar pour que normalement d'ici fin d'avril ñu mën ko commencer peinture. Boobu 2 milliards 300 millions la. Alors ak hôtel bii nga xam moom laa bëgg a wax, ñaata milliards dañu am fii janoog préfecture, gis ngeen ñu toj ko foofu, projet 700 millions la te mooy gën a rafet bu pare esplanade bu nga xam moom moo nekk Thiès ak bois sauvage. Donc portique yi dëkk bi booy dugg dans 6 mois dootoo ko xam ndax porte yu rafet. Oto bu dugg ci dëkk bi sa numéro téléphone sax dañ koy jël ak sa numéro plaque de yëpp. Mais loolu lépp bu ko président ñëwee du ko accompagner Diourbel ñu démarré ko woon. Bu fekkoon damaa gagné ba pare ñun ñu ngi démarré li démarré naa ko depuis 3 ans, 4 ans, ñu toog ba nekk ni ñu war a continuer ànd ak état mu accompagne ñu eggale suñuy chantier. Loolu moo tax ñu ànd ak état bi.
Pour eggale suñuy projet yi mu la dal Idrissa Seck Thiès, xuloog Ablaye Wade, chantier Thiès nekk fa nekk ay ruine. Man samay chantier bi mu nekk ruine. Dama boobu moo fi jógee fii ba 100 at ñu ne Malick Fall defar na marché Ndoumbé Diop, defar na tali yi, defar na hôtel bi, defar na nangam, defar na nangam, ba mu jeex tàkk. Ndax man quelque soit alpha dama fiy jóge. Waaw, mais loolu laay xeex man. Loolu moo ma boole président de la République, te loolu nee na ma dinaa la ci accompagner, te maa ngi ciy teg sama bët, te signature bi tey wane na ko. Kon ñi wër naan monsieur le maire dafa dem jaay ñu, maa leen jaay, mais dama leen jaay ay projet. Projet bi ci laa leen jaay. Waaw, dinañ jar de, ndax tant que mu ngi dugg rek dina baax.
Président.
Waaw, mais jaarim xam nga ngañ moom Yàlla moo ko moom. Man moom mosuma assuré ne diw mooy gañe, man maay gañe. Na ma daan waxee laay waxee rek. Kii nekk député moom Yàlla fal na ko ba pare. Ndax man tey boo xooloon tey sondage yi demoon yëpp ak nit ñi ni ñu gisee woon yëpp, ku xool ne Malick Fall képp am ànd ak presque neuf directeurs ak ministre ak tous les moyens, ku waxoon ne man dinaa gañe, nga xam ne Yàlla rek mën gañe. Man moom ma gañe de, kenn kese moom gañe. Kon fi ñu jëm nag, man la ma war daal dinaa ko def. Marché Ndoumbé Diop, 100 millions yooyee ñu naan Malick Fall da koo dugal fi génn fii, entrepreneur bi ci boppam jot nañ ko, jox nañ ko avenant bi, 94 millions, 100 millions la. Semaine prochaine ci kàttanu Yàlla dina ñëw, te moom nee na ma dans 10 jours dina pare travaux. Nañ jàpp ne un mois dina ko pare.
Neuf directeurs yooyu ngay wax.
Waaw.
Da nga leen dóor ngeen bëgg a àndaat, ndax ànd bi dina yomb?
Mais dégg nga, mosuñoo tàggoo, mes amis, mosuñoo tàggoo. Man fayu ma woon sax, mais day ne woon coalition Benno Bokk Yaakaar, képp ku ko jiite doom maire nee la jiital, ñëpp juboo ci. Bu fekkoon jiitaloon nañ ma tey ji, ay wax ji du am. Man bi ma jiitaloon ñoom waa APR tey jii, bi ma jiitaloon tey bi wax du am, mais dañ maa jiitalul, lañ juboo woon ñu dindi ko ba pare jël ministre bi ak bëgguñu koo imposé. Maa Njaareem nag naa leen ba élection locale nag kenn duñu imposé. Ñun waa Njaareem ñooy seet ku neex, ku ñu gëm, ñu tànn ko teg ko fi, mais kenn duñu tànnal maire. Loolu la, te loolu laa gëm. Moo taxoon ma delluwaat ci population bi nañ ma faloon en 2014. Man billaay fu fekkoon sax jël naa ko def neneen, damay war waa Njaareem, ndax mouvement la ma ko waa Njaareem joxe woon. Su fekkee dem naa man ba mënatumaa dem, waaye ma jël ko delloo ko waa Njaareem, waaye du ma ko delloowaat keneen.
Foo leen toll ci parrainage?
Donc kon loolu moo indi woon affaire bi. Ñu dem ba pare ñu defante ba mu saf sap. Ma ne leen ci dem nag ba géej gi jeex, bu desee walaat ñu naan ko. Kon ñu xulu defante ko ba mu saf sap, Yàlla jiital ñu. Ba mu ñu jiitalee nag, léegi loolu jeex na, local la, weesu nañ ko suñu ginnaaw. Man waat gars yi kat, président waat ma ne ma saay kat nañ continuer suñu programme. Man ko programme bi ci yow la dese, ci yow la yeexe. Ñun laaj ñu la poste, laaj ñu la direction, laaj ñu la ministre, laaj ñu la dara. Xam li ñu la laaj, dimbali ma rek ñu accélérer programme bi. Mu ne ma loolu dañ ko accélérer, accélérer nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Na nekk ci bénéfice nit ñi. Du tee nag politique nag da nga déglu lu ne, dinañ ko accepter, mais population bi li ñuy def gis nañ ko. Programme yi dugg Njaareem tey ñu ngi ak PACASEN 2 milliards 300 et quelques millions. Barki démb lañ ma viré 423 millions pour porte gi ak yeneen programme. Ci laay defaree stade bi 300 millions, architecte bi ngi ñëw. Ci laay defar zone artisanale bi, ci laay tabaxee théâtre de verdure bi R+1 pour 2 milliards. Am nañ 1 milliard tey suñu compte yi. Alors ñu ne nag léegi mairie Diourbel, commune Diourbel, marché Ndoumbé Diop bi rek a fi nekk. Waaw, ñu ne ma léegi na nga dem nga xeexi ak état, na nga defanteeg moom, parce que affaire guerrier yooyu loolu mooy lan. Man ma takk caq war a développer dëgg affaire guerrier. Dama ne du ma dugg ci ka nga xam ne xeex bi luy tooy ci yow lay jóge, moo ko def. Man bilan laa wër, dëkk bi moo ma fal, na dox, nit ñi gis seen bopp, la ca des sama yoon newu ci. Mais li may sant rek mooy vraiment bu fekkee dama ñëw ñu def ma délégué régional, ma fekkoon fi ay ministre, Mor Ngom, fekk ministre Dame Diop, su ma ñëwee waxtaan ak ñoom ñu ne ma amul benn problème, président li mu bëgg rek dañ ci ànd ak moom. Comme Yàlla yow la tànn nga jiite parrainage yi, vraiment nangul nañu ko, ñu oo ñëpp ñu ànd waxtaan, ànd liggéey, joxante loxo pour que vraiment ñu defar parrainage mu baax, ñu ànd ci élection yi bu bien, ñu liggéey suñu liggéey. Non, xam nga ànd bi nee naa la àndoon nañ depuis référendum ya. Léegi nag ci biir amoon na ay problème, réglé nañ sunu problème, noonu ànd joxaat loxo pour dem liggéey. Man la mu leen wax démb, man kenn waxoon naa la avant ñuy def lépp, Nee naa man aw ma problème, yéen ay ministre ngeen bëgg, ñi ay directeur. Man Malick Fall bëgguma ministre, bëgguma directeur, du ma ko falu. Man Njaareem kese laa bëgg ak toog Njaareem di liggéeyal Njaareem. Kaa leen bàyyi équipe mu continuer, yéen li ngeen nekk ngeen nekk, man li ma ne ma nekk, ñu continuer suñ coalition, ñoom ñoo bañ.
Ndax waa Wàllu Sénégal dañuy wax da nga leen duy?
Wàllu sax xamante nañu en 2014 nii lañ defante woon. Man leen man bu nu gañee ba pare, yéen ay politiciens ngeen, yéen da ngeen di politique. Macky Sall bu fi def ba mel ni or, nangul naa leen ko, du ngeen ko même bu ngeen ko reconnaître, da ngeen di politique. Imaginez ni kuy politique day politique, PDS la ñu bokk, même bu Macky Sall ba mel or, dama leen nangul ni dañuy politique. APR tamit bu même bu opposition defee lu baax, bu ko neexee du ko gis, ñooñu dañuy politique. Man nag seen logique lañu nekk, c'est des gens cohérents. Mais man waa PDS chaque fois ñu toog dama naan leen dañuy ànd de circonstance. Conseil départemental leen tax a jóg, man maire ma tax a jóg, moo tax ñu créé seen liste parallèle. Léegi bu ñu paree jël leen seen départemental ni caw ñibbi, man ma jël sama maire ni caw toog seet état bi fi ne yore ñeex, ma yore cere te awma lu ma ñeexe, mu ñeexal ma, ma defal sama cere ànd ko population naan def sama meew. En tant que député dinaa ko voté, te loolu laa waxoon ci campagne bi, dama ne criminalisation de l'homosexualité, loolu bu ñëwee dañ koy voté, parce que tey góor jigéen kenn bëgg ko ci réew mi, kenn soxloo ko. Même président de la République sax ci boppam xam ne loolu baaxul, ñëpp ko sib. Loolu nag man bu ma nee député te loolu bu ñëwee ma ne duma ko wote, kon man xanaa bokk ma ci société, bokk ma ci réew mi. Kon loolu laa wax. Kon nag criminalisation de l'homosexualité, man en tant que député su ñëwee ci table Assemblée nationale, man dinaa ko voté. Contrairement nag ñu naan bon man dama wax ku woteel APR wote naa góor jigéen. Non, gis nga man lépp lu ma wax sama àdduna ñeme naa ko répété waat, te bis bu ma ko waxoon ku ma laaj man la maa ko waxoon, parce que day doon politique, day doon campagne, moo tax ma wax ko. Lu ma gëm laay wax, waaye li ma waxoon dafa clair, te maa ngi ko waxoon ci conférence Roqi Koki, te loolu laa gëm. La ca des nag nañ jàll ci mbir mi, jàll ci leneen, ndax loolu moom moo am solo.
Information.